Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, maa ngi nuyu ki nekk ci turam ak santam, rawat na nag ñi nga xam ne ñu ngi safoo di ndamoo télé bii di Kifne TV. Tey nag maa ngi fii ci Kër Massar, arrêt 54 bi, fas yéene ñëw ànd ak yéen seen émission Xëy bañ a toog. Xëy bañ a toog nag moom fas yéene cee seet si ki nga xam ne moo di Mame Seye, ndaw la loo xam ne lu yàgg ci liggéey bi la. Tey moom laa seet si. Sama caméraman topp moom seet Mame Seye ba xam lan la bàyyi ci biir bitig bi. Salaamualeykum wa rahmatullah. Maam Say, nuyu na. Maaleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci Kër Massar, arrêt 54 bi nag, fas yéene seet seet ki nga xam ne moo di Mame Seye, di yëngu ci wàllum njaay. Mame Seye, ñu ngi lay nuyu di la dalal sa télévision Kifne TV.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kaw.
Mame Seye, tey waa Kifne TV dañ laa seet si, ñëw waxtaan ak yow li nga xam ne moo di xëy bañ a toog, ñu koy jagleel ndaw yi nga xam ne dañuy xëy di daan seen doole. Ñu ñëw seet si la, Mame Seye, ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare. Boo pare nag ñu waxtaan li nga xam ne moo di dóor waar bi nga nekkee.
Waaw, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam.
Mame Seye, tey waa Kifne TV ñëw seet si la, ñëw bëgg a ànd ak yow ci sa émission Xëy bañ a toog. Mame Seye, ñu lay laaj rek liggéey bi ban année nga ko tàmbali?
Liggéey maa ngi ko tàmbali 2015.
2015 yàgg na. Boobu ba léegi ci lii ngay yëngu?
Ci ay cheveux laa dem yëngu.
Waaw. Lu tax nga bàyyi cheveux yi ñëw ci liggéey bi? Cheveux yi daa doxul wala liggéey bi moo gën a dox? Nga ñëw xëy rek ñëw jaay ne sa xel, lan moo la ci poussé?
Parce que jaay bi dox na, en plus nit ñi bëgg nañ ay vaisselle ak ay wax ak ay brodé yooyu, moo tax ma ne naa ko commencé di ko jaay.
Yaa ngi jaay ay brodé ak wax ci biir vaisselle yi, macha Allah. Mame Seye nee na moom lii liggéey bi lu ko ci poussé?
Liggéey bi nit ñi ñoo la koy proposé rek, dañuy xool xam ne lii war na fee mën a am, ñu proposé la ko, man tamit ma def ko.
Ma def ko. Bi ngay xale yow opté woon nga nekk jaaykat wala?
Waaw, loolu moom dama ko yàgg bëgg.
Da nga yàgg bëgg a jaay. Moo la poussé ngay jaay ay vaisselle ak ay brodé ak wax.
Waaw.
Mame Seye, est-ce que fii am na client, ndax nit ñaa ngi ñëw di jënd si wala?
Waaw, ñi ngi ñëw moom, macha Allah moom. Waaw.
Mosoo ci am benn jafe-jafe ci liggéey bi ba nga ci dalee jaay ba tey?
Déedéet.
Amoo ci benn jafe-jafe?
Déedéet.
Mame Seye nee na mu ngi liggéey ci lii 2015 la tàmbali di jaay, macha Allah. Ay cheveux la doon jaay, mais ci biir cheveux yi nag nee na rax na ci ay vaisselle, lii di brodé ak ay wax. Ñu ko ciy ñaanal mu jëm ca kanam. Tamit nee na ñi nga xam ne ñu ngi jënd si, ñu ngi leen di gis bu baax, macha Allah. Kon Mame Seye, li dal nit ñi si 2020 bi moom yëgoo ko, wàllu corona bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla yëguma ko moom.
Amoo ci benn jafe-jafe boobu léegi comme ni sama mbokku jaaykat yi di wax?
Ah, man de gisaguma ko moom.
Yaa ngi ci sant Yàlla.
Waaw, maa ngi ci sant.
Ah, ma bàyyi la rek yow nga wax ak ñi nga xam ne ñooy jënd sa client yeeg yooyu, lan ngay wax ak ñoom?
Waaw, client yi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw, te tamit am nañ compréhension bi, ndax boo ñëwee boo ne leen temps lay jar, ñoom amuñu problème. Ñenn ñi si des it man damay defaale financement bi. Financement bi ci laa koy génne waale. Parfois nit ñëw jënd mais du yor, su ma koy financé dindi ko ci. Moo tax tamit njaay bi du metti.
Kon Mame Seye daal, bu ma déggee Mame Seye, yemul rek ci wàllu njaay, moom mu ngi def ay financement di jàppale ñi nga xam ne ñooy mbokk moroomu jigéenam yi. Financement bi tamit nu mu demee loolu?
Financement bi moom yàgg naa ci moom.
Tamit ni ngay dimbalee jigéen ñi ñu ciy jàpp, est-ce que amoo ci kenn koo xam ne nii mas nga ko financé mu am ak yow benn jafe-jafe?
Waaw, loolu moom du ci ñàkk, mais yow miy liggéey ak ñoom, yow yaay am compréhension bi, comme yow yaa leen tane situation, yow yaay dawal rek compréhension bi.
Macha Allah, Mame Seye. Léegi nag. Léegi nag lii mooy xëy bañ a toog. Tey dañu ñëw seet seen ndaw loo xam ne daan doole rek la xam, kii di Mame Seye. Neen bi mu duggee ci jaay bi mu ngi ko dugg en 2015, macha Allah, ba l'an 2020 bi. Ñuy ñaan Yàlla mu jëm ca kanam a kanam ba mu am ay boutique yu mag a mag, magasin yu bëri, ba ku ne gis ci sa bopp comme ni nga ko waxee. Léegi Mame Seye, ñu lay laaj rek lan ngay tàggatoo ak télévision bii di Kifne TV ñëw seet se la tey.
Waaw, télévision moom kontaan naa ci moom parce que mi ngi jàppale ndaw yi. En plus mi ngi xool ku nekk ci rokkam mu jéem laa génne, ndax lii du ñëpp ko mën. Ndax tey ji ñoom soxlawuñu xaalis, topp ñu nit ngir xaalis, topp ñu nit ngir dara, dañ lay defaral rek te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, te tey nit ñi bëgg nañ leen, niñ leen di seetaan bu baax. Ñoom it yal na leen Yàlla yokk, yal nañ jëm ca kaw ca kanam. Ku leen di xaarit yàlla na xaat di.
Macha Allah, maam Say, ñu ngi wax amin yaa rabal alamin. Waa sa liggéey bi amoo kenn koo xam ne jàppale na si tey ji ba nga toll fii nga toll, ndax di nga ko war a mën a sant gërëm ko?
Liggéey bi moom, nu ma mën a waxee, ku ma jàppale mooy sama papa, mais gaañu na. Mais tey ji moo génn àdduna, bàyyil ñu loo xam ne ci la ñuy suturlawu ba heure bi. Kon tey ji bu ñuy wax jàppale moom, moom moo ñu jàppale.
Macha Allah, kon waajuram bu góor nee na moo ko jàppale ci li nga xam ne moo di liggéey bi mu nekk. Ñu koy ñaan Yàlla xaare àjjana, xaare ko àjjana, suuf oyof tol ci kawam. Maam Say, ba tey ñu des ak yow rek ci émission bi di xëy bañ a toog. Maam Say, ba tey yow am nga borom kër wala?
Amoon naa borom kër, mais damaa tàggoo ak moom.
Yal na Yàlla indi ko toog. Léegi nag ñu bàyyi la rek nga wax ak sa mbokk yi, ñaanalante ak ñoom yi nga xam ne sant ak ngërëm rek, ñu bàyyi la nga wax ak ñoom.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant tamit sama mag bu góor ak sama mag bu jigéen, parce que ñoom it bàyyiwuñ ma, wanuñu ma ginnaaw. Tout le temps ñi ngi sama ginnaaw, tout le temps ñi ngi may taxaw. Di sant tamit waa Kër Massar, ndax ñoom it lu ma dugg suba ba ngoon jot ñi ngi ci, ci lu ma nekk ñi ngi ci, dawuñu ma benn yoon. Su neexee maa ngi ak ñoom, bu naqaree maa ngi ak ñoom. Ñoom moom awma lu ma leen mën a fayee. Maa ngi leen di sant bu wér a wér.
Spectateur Kifne TV, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci seen émission xëy bañ a toog. Ñu àndoon ceeg ki nga xam ne moo di Maam Say, di jaay ay vaisselle ak lii di brodé, waaye nag neen da ci boole li nga xam ne moo di finance. Fii lañ leen di tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ci seen émission xëy bañ a toog. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.